Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne moo kii li ko dal waa ji ci jëmi boppam, ana lan moo tax mu def jëf ju ne mel? Wutub dërëm la am lu mu doon lu ci am ba des dal li mu defee yéema te doy waar. Seetetetet, xoolal fa mu jaar moom ci jëmi boppam, ab bulletin médical la sàcc laa la wax, soo xamante ni boroom cancer ko moom, dem naan un malade du cancer la. Fii de la réew mi toll, jàngoro sax ni du koy xëcc ci boppam ngir am dara. Amul benn soppite rek ci li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci lu jëm ci wàllum luyaas yi. Ubbil yéene kaay, boroom kër yi yuy luyee seeni kër dëkkee ni rankum ak ñi nga xamante ni ñoom lañu koy luyee, ndax mesure ya nga xamante ni moom la ci nguur gi jëloon. Te mooy quotidien yëgle kaay ne ma fi toll ni tembe kay locataires yi ci jaaxleeg jommi jomet lanu ne. Yëgle kaay gi ne ma mesure yi nga xamante ne moom la nguur gi mujj a jël ci lu jëm ci wàllum luyaas yi la lépp échec laa wax. Ay waay, monte de nguur gi la mu bëggoon moo di luyaas yi oyof toll ci ñi nga xamante ni ñoo amati kër di dem di luye ji, mbaa ñi dëkk ci ab dëkk di fa liggéey te amuñu fa kër luye. Moo taxit de coow li dëkk ci diggante bailleur bi, locataire be ka nga xam ne moo di courtier ba moo leen boole de. Lu jéen njaaga mooy njaag. Moo léegoo léeg sax xanaa xamoo ni jafe-jafe dina am ci diggante nit ak ka nga xamante ni moom la luyee këram te courtier paa ko waral. Mooma ndaw ne Sénégalais yi ci jëmi boppam dañoo war a laaj seen droit, exiger ko. Mor Gassama ne du dara dara lu dul li nga xamante ni moo di mesures yi jëm ci wàllu wàññi teg luwaay gi lee sévère na, efficace da commencé tàmbalee métti lool ba àgg ci lool. Thiès Info yëgle kaay def na ci liggéey bu yaatu di woyofal yi lée courant bi. Ñëwal ubbil yéene kaay. Am nañu Thiès Info joto dénk seen micro laa wax, ña nga naan dañuy jënd léegi mu jeex léegi. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay ñëw feelu ni la woyofal ci jëmi boppam passe en diesel. Xanaa xamoo ni le Sénélec en flanc grille de vol déguisé, càcc gu nu woddu nga ni ma. Le Temps mooy quotidien ko xamle. Direct News yëgle kaay ne ma nañ def direct ca Touba. Fi mu toll nii tembe laa wax, ay fan benn ñaar jàpp ci ñett ba ñeenti fan dong des ci li nga xamante ni moo di màggalu Sëriñ Touba Xaadimul Rasuul gi lee. Direct News ni ma la ma fa gis moo di nar nañoo màggal ci am ndox wopp tëlëw ci ay taataa capitalu murit bay Touba de. Fi mu toll nii tembe yëgle kaay gi ne ma ndox ma xaw na faa takku. Benn waaye ne ma waa lii nag bu continuer di taw, ana naka la ñuy accueillir li nga xamante ni ñoo di suñuy gan? Waaja ko wax kër ñang la dëkk. Mu ne ma moo ne de état man de satisfaire na ma, ndax def na lépp lu mu mën ak lu mu mënul rek ngir fexe ba taataa yi jógee ci Touba. Investir na ni ci lu tolloo 46 milliards. Mu ne 2018 ba DG bii di Lansana Gagny Sakho ba mu dikkee moo di suñu yitte mooy fexe ba Touba moom dootul am benn jafe-jafe ndox. Tribune yëgle kaay ne ma ndox mi ci Sénégal ba mu daj këpp laa la wax kay. Encore la galère chez les populations, galère bu métti te fàtte taraj la ñuy dund. Ma ne ko wàlloo ci xam, mu ni ma un gouvernement incapable face aux inondations, mënul dara ci taataay. Da ngay xool li lu tolloog 750 milliards ñu dépassé ko ci te dara dara la ci def. Ba nëga ni laa wax, taataay ak ndox mi mu ngi ne gadd ci réew mi. Moo ana la nga xamante ni moo di mesures yi premier ministre jëloon ci dëgg-dëgg coowul mbënd mi ci réew mi sonal na askanu sunu gaal. L'Observateur yëgle kaay ne ma Touba tout haut, xoolal ma lii rek, ay fan képp rek dongu des ci màggal gi. Waa ji day nee ñun de amuñu sax fu ñu teg suñuy mbana ngir mën a togg suñuy bernde. Suñu dund gi li ci ëpp ngi ci ndox mi, fu nu jëm kon? Le Quotidien yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal, état bi moom installé wu nañu ca Touba ngir waajal màggal gi li. Moom kay saa su màggal gi jub see nga gis ñu bare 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 laa la wax ci ñi nga xamante ne ñoo di autorités yi nekk ci réew mi, kilifay aada yi dëkk fa nga xamante ni moo di Touba, ànd marché booloo di daw di siyaare ji Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir. Enquête yëgle kaay dikk ni ma dajjal nataal boo xamante ni Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir ca ne Xalifa Sall ak ka nga xamante ni moo di Barthélémy Dias. Mi ngoog ñu dem seeti Ndar Géej. L'Observateur yëgle kaay ni ma ca Saint-Louis kay fi mu toll nii tembe ña nga xamante ni seen doom yi dañoo réer ci géej gi booba ak nëgë nit mat na tollook weer laa la wax, ñoo nekk ci njaaxleeg tiis, njàqare gu mat sëkk ak ñàkk pexe laa la wax. Le Quotidien yëgle kaay ni ma présidentielle 2024, Pastef ci jëmi boppam ñàkkul pexe de. Ñoom nee ñu ba nëgë ni Ousmane Sonko lanu xam. El Hadji Malick Ndiaye ne ak Ayib Dafa Diallo Diop li mu wax ci jëmi boppam looloo am. Ousmane Sonko ci jëmi boppam mooy sunu candidat te benn boobu rekk la ñu am. Serigne Habib Sy Dabakh ne Ousmane Sonko maa ngi laa ñaan nga bàyyi sa jët, ay waay bàyyil xiifal gi te lekk. Si du Quotidien yëgle kaay ne ma kii dem moom xaw tuuti rek mu bokk. Moom Karim de li ko nar a gàllankoor moo di double nationalité ba. Karim Wade day bu wattuwul ca giri ga la jëm. Moom kay bu wattuwul day seetaan élection yi naa ko gagné. Seetetetet moo fu nu jëm. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne ma ñi yaakaar ni ñoom éligible nañu, ñu toll ni tembe ña ngay amali tournée nationale laa la wax, di def visite de proximité. Ndaanaan yi dëgg laa la wax ñi ngi en action fi mu ne. Walf Fadjri Quotidien ba tey ni ma candidat yi nag li ëpp ci ñoom ña ngay défilé ca xalif général des mourides. Ku dem génn keneen dem, ñoom ñëpp bëgg ndam. Grand panel yëgle kaay ni ma loo ci xamul, njiitum réew mi président Macky Sall ni ki suba ak jàmm ak salaam fa séné naa teere ji te Touba. Bés bi le jour yëgle kaay di ko indil ñu nataalub Serigne Modou Moustapha Mbacké mi nga xamante ni moo mag ci njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasoul gi, premier xalifa, moom mi njëkk a joxe ndigalul samp jumaay Touba, moom mi samp raay bi. Nanu daw ca wéq jiital ga match polémique bi nga xamante ni moom la Sénégal am contre Rwanda. Xam ngeen Aliou Cissé moom ci jëmi boppam day naru la dem. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma man de doole ji Aliou Cissé am dëgg ma jaaxal, moo ne tout le temps ñu ngi koy.
Fay de chaque heure ak fu mu mën a ne dañ koy fay. Waaye match bi daal jur na polémique. Yëgle kaay gi ni ma coiffeur yi de la ñuy yóbbu Kigali, cadre yi ñu bàyyi leen ci Ndakaar ñu xaar Algérie. Aliou Cissé, Malick Dafa ko fay wutu ak Papa Thiaw, te dëgg-dëgg amuñu respect benn yoon ci waa Rwanda. Aliou Cissé ne jam ñaajo laay toog, Thiaw na dem ca fële. Ka nga xamante ni ci jëmi boppam ma ngay wuy di wane boppam, kooko Sadio Mané lay wuyoo ca Al Nasri. Te dëgg-dëgg xippi na fa, gis na fa lépp li nga xamante ni moom la bëggoon ci foot. Réew mi quotidien sport yëgle kaay ni ma xanaa xamoo ni Ronaldo ak Sadio Mané tax Al Nasri di daje mboole seen équipe bi naari di leen tëj. Nanu wax ca jàggi rurga Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine, Eumeu Sène. Xam nga méga face à face ca Gambie la nekk le 9 septembre gi nu jëm ginnaaw màggal la. Sëy laatir bu baaxee rek ba ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Ci mbii màggal ñu ngi ko waajal de. Maa la wax lii moo yow café nag balaa neex saf jar. Maa la ko wax góoxal wala yéene girum déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin coof. Jëlal seen kaas yi, ayca ay ca ay ca guux leen ab sax ma ne fu ngeen ne génn leen guux acca. Kaas bi nag maa ngi ko jagleel tey ki nga xamante ne moo di également sama doom ji anniversaire, moom laa ko jagleel. Bala maa ñëw ci chéri Codou, l'homme social, daam borom Brésil, daam borom Brésil, l'homme social, chéri Codou. Waaye ka acca nan naan ci kaas bi, acca guux leen. Kaasub Aboubacar Daabo nag a ngi noonu nag. Kaasub kii nag sama waa ji, ah, Abdou Salam Sarr, kaasam bi. Maguette Cissé borom bës bi, xam nga ne kaas bi dañ koy naan de. Sama yaay Astou Dramé, lii ka sama xarit nga yow, amal jàmm rek, lii ka amal jàmm. Ah, ana malaado ko ne sama xarit, ah, soxna ab sa madame Diouf nag, ah, madame Diallo moom Adama Diallo nag, jëgg Cheikh Bamba ñu ngi sama waay bopp ji, sama goro Moustapha, maa ngi laa nuyu. Kafe gi nee naa leen mi ngi fi, gaañaa ngi jënd nice di ko naan nice la booy ba doon wax naan damay dem tool nice, damay dem tool nice. Waaw gars yi, laataa may lim gaa ñépp rek, dafa am benn audio boo xam dama bëgg ñu déglu ko ci dimbalee. Gis nga dimbalee lu am solo la. Professeur Demba Ndiaye, waaw, dimbalee dafa am solo gars yi. Moom nag ingénieur la, chimiste, sécurité, qualité, environnement. Nanu ko teewlu ci dimbalee rek am gi mu am solo.
Tey moom dama doon xëy le matin, doon dem sama bureau. Bi ma ñëwee ba juste en face CSE, ba rond point Espoir bi, juste foofu, bi ma ñëwee ba foofu am benn choc très très violent bi am foofu, benn scooter ak benn taximan. Taximan bi daa ñëw ba foofu rek, avant que mu xaar ba dem ba rond point Espoir, mu def demi tour. Bu mu ñëwee ba si moom en face CSE, mu bëgg a def foofu demi tour parce que par Jakarta bi am ku mu supporté di daw moom itam à vive allure. Waa ji nag, taximan bi nag, xam naa dafa yàkkamti woon, signalé wul, deful stop pour def mu ñëw moom itamit de bëgg gaawantu pour def demi tour sur la route. Malheureusement le Jakarta moom itam bi mu egsee à vive allure ñëw, ñu def choc, choc bu metti sax. Bon, chauffeur bi, Jakarta bi ki ko doon dawal, loxo bi dagg. Bon, ki mu supporté woon, tànk bi damm. Bon, ma tombé juste sur la gare droite bi. Ma ñëwee nag, ma fekk situation bi, nit ñi di xaw a kii. Ma leen nag da ngeen di dal les chauffeur bi ak Jakarta bi. Ma ne ko, ma expliqué wu, mu ne ma nii la demee. Ma ne ko mais da nga def erreur. Mu commencé di expliqué. Ma ne ko taxawal, mu ko déplacé oto bi. Ma ne ko noonu, xaaral, defal ndànk. Ma laaj ki nga xamante ni moom mooy ki doon dawal Jakarta bi. Bi mu ko laajee, mu ne ma loxo bee dagg, day nàcc. Ma ne ko waa taxawal na le chef ki mu supporté woon moom tànk bi mu am problème. Ma ne ko waa tëddal. Automatiquement moo wootee sapeur. Bu mu ne wooy, ma présenté wu doon la diw monsieur Ndiaye, am na accident bu am fii lieu bi. Ma wax leen nu mu demee yëpp, wax leen ne leen am na accident bu am au niveau de tel lieu, na ngeen ñëw rapidement parce que y a l'embouteillage qui est là, qui est un peu bloqué, faut ngeen gaaw a ñëw parce que foofu y avait pas d'agent, amul woon benn policier bu nekk foofu. Je suis obligé ma jël ñaari pièces yi, bu ko defee ma téye ko. Bon, ma ne leen nag léegi nañu xaar, bu ko defee bu ñu ñëwee après ñu jël leen évacuer leen rapidement. Bon, fa laa taxawee. Bon, à peu près ay 10 minutes, 20 minutes, pompier bi mu ñëwee ñu présenté wu, ma jox leen pièces yeeg yooyu. Bon, ñu sant ma, gërëm ma. Après bon, man leen nag la vie c'est comme ça, parce que nit ku nekk foo nekk, loo gisee loo xamante ni lu rafet na nga koy defar parce que du la wàññi dara. Accident, ki nga xamante ni dafa accidenté, war nga ko dimbali parce que xamul. Dogal nag bu ñëwee, dogal ñëw na rek. Ah, Lii nag boo gisee ma def ko pour jàngal doomu aadama yi rek, ndax ëllëg mooy tax ku si nekk li.
Voilà, gis ngeen, ëllëg mooy tax ku ci nekk ci ñun war nga mën a gis lu ni mel, dimbali doomu aadama yi, sauver leen. Waaye am na ci ñoo xamante ni dañuy fekk ab accident wala nu fekkee koo xamante ni day loru, au lieu ñu sauver ko, nu naan dañuy sinap. Xam ngeen sinap, jël seen téléphone di filmer. Am na. Kon nag monsieur Ndiaye mii, li mu def nii lu am solo la. Li tax ma jàllale ko, am gi mu am solo moo tax ma jàllale ko. Waaw, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ni wax dëgg def na acte bu noble, acte boo xamante ni képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu, xam nga ni li mu def lu am solo la. Ndax bu ko neexoon mu jàll dem comme ay moromam, bu ko neexoon mu taxaw di filmer comme ay moromam, waaye defu ko, dafa taxaw dimbali leen, woo sapeur, TPS yi, def lépp li mu ci war a def. Waaye kii jar naa tàcc waay. Moom nag kon ñu ngi koy xelal ci café gi bu baax a baax. Professeur, jërëjëf. Aziz Gueye sama xarit la, maa ngi koy bëggee, ma nee na ma ngi may teewloo Milano. Waaw, yéen ñi bëgg ci café gi, 78 ngeen di def 453 48 86, sama numéro la, ngeen woo ma, ma jot leen. Daouda Diop maa ngi koy bëggee bu baax a baax, moom itam ma ngi may teewlu. Maa ngi nuyu Serge John, sama xarit la, ñu ngi déggante. Di nuyu bu baax a baax a baax sama waa ji, sama waa ji, ah, sama waa ji, dinaa la dee ma bindal sa tur wi. Ah, simba leexu rek, simba leexu rek. Seynabou Sall maa ngi lay biggee bu baax a baax. Pulo sama xarit la, kenn nga ci man, gis naa teraanga yi lépp, gis naa ko, kontaan naa ci yow. Binda Sarr maa ngi koy biggee bu baax a baax, borom Mauritanie. Xanaa di nga màggal si nag borom Maroc, ma naan Mauritanie. Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax. Cheikh Wade di biggee Lahat Diop, ah, sëñ seen sama xarit, ah, seen sama xarit moom soxna Say Bata, maa ngi koy biggee, sama waay bopp la, maa ko bëggal sama bopp. Ay ca mi ngi noonu di bëggee Lahat Diop également, Papa Diop itam di ko bëggee, Fatoumata Bintou Diallo di bëggee, Mamadou Diouf di bëggee, Jibi Baax di bëggee bu baax a baax, Soda Mbodj, Baye Moudou Yadd également, Amadou Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Kéba Dia. Waaw, Aliou Sène sama xarit la, woo ah, Dame Kunta maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Waaye man it yow rek laay topp, sama waa ji kii nee na ma yow rek laay topp. Ah, di bëggee bu baax a baax Khadim Diagne, di bëggee Cheikh Wade, ma bëggee gi Modou Seck itam, Kéba Dia di bëggee bu baax a baax, borom italiano Kéba Dia. Xanaa kontaan nga? Nee na noonu la bëgg ma koy waxee. Ah, maa ngi bëggee Omar Seck, sama xarit la, moom ma nga ca Espagne, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee waa Touba gi yëpp, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Xanaa joxante dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.